Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Mi ngi noonu, arbitre ba waaj a sifflé doon septième combat bi ndeysaan, dox ci diggante Balla 3 moo ñu won ginnaaw, waaye Mor Reug Reug moom ngeen jàkkaar loolu ndeysaan. Mi ngi noonu ndeysaan, arbitre baa ngi waaj a sifflé, di wax ay règlement, li mu nangook li mu bañ, waaye mi ngi noonu ne ndeysaan, laaj na ay siisam ba xam pare nañu pare wuñu. Ndeysaan, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante Mor Reug Reug ak Balla 3. Mor Reug Reug moom ngeen jàkkaar lool, moo nekk écurie Parcelles Mbooloo, waaye Balla 3 mi ngi nekk école de lutte Balla Gaye 2 ndeysaan. Ñu ngi noonu ndeysaan, ñu ngi leewtoo ñaari mbëri ndeysaan. Ñu ngi leewtoo ñaari mbëri, Mor Reug Reug, Balla 3 ndeysaan. Ñaari mbër yaa ngi noonu ci biir géew bi. Tey nee naa la fi ñu sante dafa sori, da ngay zoom ba jeexal waaye doo am li nga bëgg, waaye ñu sante ko Yàlla, xëy na loolu la ko ñi la mën a demee tey jii. Mi ngi noonu, Mor Reug Reug mi ngi jógee écurie Parcelles Mbooloo, waaye Balla 3 mi ngi jógee école de lutte Balla Gaye. Mi ngi noonu ndeysaan, arbitre bi atte na leen, wax leen nañ bëre. Mi ngi noonu, mu ngi leen wax, jox na leen avertissement verbal, sifflé waa na ndeysaan, arbitre bi sifflé waa na, génn seen diggante Balla 3 ak Mor Reug Reug. Bébé Reug Reug mi Mor Bébé Reug Reug la tuddoon, xaw ma tey luñ tax ñu def Mor Reug Reug, waaye buñ ci wax baax na. Mi ngi noonu, Bébé Reug Reug ak Balla 3 ñu ngi leewtoo ñoom ñaar ndeysaan. Balla 3 moo leen wan ginnaaw, ay Bébé Reug Reug moom ngay jàkkaar lool, ki mi ngi jógee Parcelles moom Bébé Reug Reug, waaye Balla 3 mi ngi jógee école de lutte Balla Gaye. Arbitre bi da leen a jox avertissement, na jox na leen verbal sànq ndax bëre wuñu. Mi ngi noonu, sifflé waa na ndeysaan, génn seen diggante Balla 3, Bébé Reug Reug. Ku ci nekk jël nga benn avertissement ndeysaan. Ñu ngi noonu, ñu ngi leewtoo ba léegi, ku fa njugut jàpp amagul. Ñaari mbëri lu ñuy xew, lu ñuy xaar te def loolu amagul. Bébé Reug Reug ak Balla 3 ñu ngi noonu ndeysaan di bëree wet. Ñu ngi noonu, combat bi xam naa ni benn song la nar a doon ndax yot bi yàgg na trop. Arbitre bi dina leen woowaat. Waaw, moom Balla 3 am na deux avertissement, Bébé Reug Reug am na benn avertissement ndax mooy avantage instant bi moom Bébé Reug Reug. Ñu ngi noonu di leewtoo waat, di doxe wet. Bébé Reug Reug, Balla 3 ñu ngi doxe wet, ñu ngi doxe wet. Ñu ngi noonu ndeysaan, Balla 3, Bébé Reug Reug. Ba léegi Bébé Reug Reug mooy dox ci kawam, jàppante na, ñu ngi demante baaraam. Bébé Reug Reug sànni na léegi benn droite, waaye dooru cokkaas sax, dooru cokkaas. Attention, ña ngay xeex ba dóor mu daanu am. Balla 3 mi ngi jàpp. Balla 3, Bébé Reug Reug. Attention, Bébé Reug Reug ngi dóor, Bébé Reug Reug mi ngi dóor, Bébé Reug Reug ngay dóor. Attention, ba dóor mu daan dóor bi. Eh, attention, attention, dara am 3 appuis leen gis. Ah ah ah, arbitre bi daa mel ni am na benn arbitre bi signalé. Arbitre bi est-ce que gisul 4 appuis? Dafa mel ni 4 appuis dafa am de.
Arbitre bi dafa mel ne loolu la gis. Beneen arbitre bi nee na ko dama xooli VAR, nee na ko mu dem xooli VAR. Moo ma jaaxal, beneen arbitre bi moo ko signalé dana quatre appuis. Mi ngi noonu dem di xooli VAR. Monsieur l'arbitre dem na xooli ji VAR. Tey VAR dafa xew, tey lambi VAR la. Arbitre baa ngi noonu ci VAR ba di xool. Arbitre baa ngi noonu VAR di xool ba xam jël li mu gis jël la wala du jël. Oh. Ndeysaan, ñu ngi noonu di doxal di xaar arbitre bi. Mi ngi noonu VAR di xool la la VAR di wax. Ba léegi arbitre baa ngi ci VAR bi di xool. Di xool VAR la lay wax diggante Bébé Reug Reug ak Balla 3. Arbitre baa ngi noonu di ñëw, ñu xool la lay wax ba xam ndam lay wax wala dañuy bërewaat. Arbitre bi daa mel ne wax ñu bërewaat. Waaw, trois appuis la. Léegi jël na benn avertissement ndax arbitre dafa sifflé mu dóore. Arbitre dafa sifflé mu dóore moom Bébé Reug Reug. Kon léegi am na deux avertissement, ku ci nekk am nga ñaari avertissement. Mi ngi noonu, trois appuis moo amoon, ku nekk am nga ñaari avertissement. Bébé Reug Reug, Balla 3 dem na fa, trois appuis leen gis. Dafa mel ne c'est la mi-temps, c'est la mi-temps. Mi-temps nañ ne ndeysaan ñaari mbër yi. Waaw, mi ngi noonu ndeysaan. Deuxième mi-temps baa ngi noonu di waaj a commencé diggante Bébé Reug Reug. Mi ngi noonu ndeysaan. Xaaral, xaaral. Mi ngi noonu ndeysaan. Deuxième mi-temps baa ngi noonu diggante Balla 3 ak Bébé Reug Reug. Moom ngeen jàkkaarlool, Balla 3 moo leen won ginnaaw ndeysaan. Ñu ngi noonu. Kii mi ngi jóge Parcelles Mbooloo, kii jóge École de lutte Balla Gaye. Kon diggante Parcelles la ak Guédiawaye ndeysaan. Attention, jàppante waa na diggante Bébé Reug Reug ak Balla 3 ndeysaan. Ñu ngi noonu, ñaari xale yi jàppante nañ ndeysaan, jàppante nañ ndeysaan diggante Balla 3 ak Bébé Reug Reug. Attention, Bébé Balla 3, Bébé Reug Reug, jàppante nañ ñoom ñaar ndeysaan. Bébé Reug Reug ma ngay dóor, Bébé Reug Reug ngay dóor ndeysaan. Diggante Balla 3, Bébé Reug Reug. Ndeysaan ñu ngi noonu. Balla 3 moo Reug Reug wala Bébé Reug Reug, boo ci wax baax na. Attention, ña ngay xeex. Reug Reug mi ngi dóor. Reug Reug jàpp na benn ngem, beneen loxo ba la bëgg mu jàpp, waaye Balla da ko xañ. Moro mu koy sigil, mu ngi koy sigil. Attention, ay laay, attention, arbitre bi sala na, arbitre bi atte na ndeysaan. Waaye ñaari xale yaa ngi bëre ndeysaan, xale yaa ngi bëre ndeysaan. Combat bi neex na ndeysaan. Trois avertissement pour Balla 3 ndeysaan. Arbitre bi sifla waat na, waaye mënoon na la baal rek ndeysaan. Ñoom ñaar dañoo ànd génnandoo.
Waaye lamb la, arbitre yi des fois lu leen neex lañuy def, waaye règlement la, am na yoo xam ne ñoom ñoo ko xam. Attention, attention, ba door mu daanu daam gaawoo, dafa mel ne am na, jël na tànk ba, Bébé Reug Reug génn na ci. La ilaha illallah, waaye xale yaa ngi bëre ndeysaan. Attention, Balla 3 caxabal na ko, caxabal na ko, waaye la ilaha illallah, waaye doole moo fa feeñ ndeysaan, mu ngi koy génne waat, waaye ndeysaan Balla 3 ngee bañ, Balla ngee bañ, ndax Balla am na trois avertissement ndeysaan. Balla, Reug Reug mu ngay sigil, ba door mu daanu daam. Attention, attention, ba jëlu du amee fii, ba jëlu du amee fii, doole doxul jaamu, da ngeen a tolloowu doole ba léegi jeexagul. Arbitre bi nee na jeex na. Laa ilaaha illallaah, samp na bopp moom Balla 3 ndeysaan. Waaye ndeysaan stade bi ñëpp tàccu na leen, ndeysaan stade bi ñëpp tàccu na leen, ndax dañoo bëre lu neex, dañoo bëre lu neex ndeysaan. Mooy Bébé Reug Reug ak Balla 3 ndeysaan. Da nga war a daan bëre nga ndeysaan. Lamba ji nii la mënoon a jeexee ndeysaan. Bëre ngeen bëre bi, waaye tamit bu daanu amee daanu de am,